Yàlla gën ñu jubale te boole li nga xamante ne moom moo di xol yi, ndax ay xol yu bokk rek ñoo mën a jàkkaarloog li nga xamante ne moom moo di téléspectateurs yi, ñuy def lu jóge ci sunu xol, yaakaar ne dina jóge li nga xamante ne moom moo di seen biir xol. Ci noonu tamit, mbokk téléspectateurs yi, ma leen di nuyu, di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Dërëm Yaay, sama doomu xol, moom itam sama xaritu xol, macha Allah. Donc képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias, comme niñ koy defee saa su ne, c'est un réel plaisir jàkkaarloog yéen, fas yéene defar nag li ñu duppee rek ab benn ngoonal boo xamante ne daal yaakaar naa ni tey li xale yi di wax fii dina fees bay tuuru.
Wala ngaan côté bu ne.
Moom tamit nag, macha Allah, nee naa ko moom dafa mën waxtaan. Bu ñëwee moom mooy neexal plateau bi. Parce que maag Mado dañu xam man damaa tooy, mais Mado sax xam a xaw a tane tuuti, mais moom mooy tax suñu plateau di neex.
Mooy xorom ci cin.
Voilà.
Macha Allah.
Ñun dañuy rosi def lépp, mais xam nga boo amulee xorom moom, buñ la teree xorom pour nga lekk, problème lay doon de.
Du saf.
Ah.
Barke Yonent bi.
Donc moom mooy suñu xorom, te moom nag ñëpp ko bëgg. Xam nga lu tax? Parce que dafa baax. Waaye tamit dërëm la, te dërëm ñëpp dañuy xëy di wuti dërëm di dangi dangi, mais macha Allah dafay sol ay taybaas yoo xam ne ni dama koy naan dërëm del simmi rek jox ma. Bu ma paree daal di jaar vendredi. Ah dërëm.
Def ba mu baax. Du ci yàq dara.
Mais dërëm Macha Allah, yàlla bu ma leen catu daal.
Du ci def dara, du ci def dara. Yow daal tubaarkàlla.
Noo def?
Ndax xam nga ne ku lay fekk si day wàcc.
Loolu la.
Kan man mi?
Tubaarkàlla, waaw. Xam nga ku lay fekk si il faut mu am nu mu def.
Ah.
Moo tax ñu jàpp ko ci tey baas rek fa seenee bégal Sénégal. Di wax ne nag yow baas kenn du yow. Xam nga nit du solu, xol mooy solu, te xol sa xol dafa rafet. Moo tax ma ne la ku lay fekk si da koy wàcc. Ndax borom xol bu leer nga tey, ku nekk sa xol mooy sa mbedd, te saa yoo xëyee si ngay jaar. Tubaarkàlla baas, yow jàkkaarloog yow damay neex. Di nuyu Sénégal gépp, di leen nuyu yéen ñi ma fekk si. Tubaarkàlla, di nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa aada, kilifa diine ak ñi nga xamante ne dañuy ñaanal saa su ne te gisuñu leen. Ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal ñu nit, di leen wax ne kenn dalu jàmm, di leen wax ne chaque talaata nii leen koy defee rek, jàkkaarloog li mu wax rek, les trois mousquetaires ñi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah, fu ñu génn rek da nga naan foofu la. Ma nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi, ñooy àndandoo ñun ñëpp yëpp seeti leen, xool leen, di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen activité. Ñu àndaate noonu rek daal di dugg ci prison yi tamit, xool ñi nekk ci prison yi, di leen wax ne nattu la, yàlla na ko yàlla teggi ba ñu delluwaat ci seen activité. Di nuyu Sénégal gépp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu jàmm, rawatina jeeg ji nga xam ne dañoo neex ceeb, ku ci mel ne Khady Lo Mbeng.
Man daal maa ngi au milieu léegi.
Waaw.
Man daal ku may waxati daal ne ma maa ngi au milieu, maa ngi ci digg bi, dafa am nag lu ko waral.
Waaye defal ba mu baax, ñun ñooy poobar rombul soos.
Lu ko waral daal léegi daal.
Waaw.
Besel au milieu.
Dégg
Maa la wax lii, ci digg bi kenn mënu la cee génne.
Ko waaw.
Non yii loolu dafa xóot xóot ba nga xamante ne Doo waaw, doo xam fu may waxee.
Amul dégg-dégg doo xam fa.
Waaw, poobar rombul soos la rek.
Waaw, dëgg la.
Poobar rombul soos.
Dëgg la.
Ñun ñooy, man maay poobar rombul soos.
Yow yaay waaw.
Man rek.
Yow rek.
Diw ci diw.
Waaw.
Sëy bu ñu àndee di diw.
Cey
waaye diw ci ndox. Ay bu ñu àndee ndox ma dégg.
Diw bee dig ca kaw.
Waaw.
Xoolal Maay au milieu.
tëmb.
Diw bay tëmb ca kaw.
Déggoo leen ma de, maay au milieu.
Dégg li.
Maay au milieu.
Waaye yal na la yàlla saxal foofu.
Wiiri wiiri jaari ndaay, comme niñ koy waxee.
Waaw.
Ah.
Ku dem dem demit di nga dellusiwaat ñëw ci digg bi.
Waaw.
Kon nag yàgg fi nekk ci digg bi.
Maa ngi au milieu, te temps yi nag dañ maa teg ci au milieu.
Waaw, tegal ci au milieu fi nga teg noonoo baax.
Waaw. Ki ma teg au milieu nag.
Moom xam na.
Ah non, macha Allah.
Ñaar xamuñu waaye
Ñett xam.
Mais suba journée demain bi.
Waaw.
Ngay comprendre.
Lépp dina leer.
Non, journée demain bi.
Le milieu bi di leer daal.
Non, milieu bi bàyyi leen ma au milieu pour le moment. Waaw.
Affaire à suivre.
À suivre.
Yaakaar naa
Journée demain bi tamit sama journée la.
Ndax xam nga man
Le 4 novembre moom sama 4 novembre la man.
Le 4 daal mooy sa journée. Loolu fort
Dangay seet.
Te suba ñaari journée yu extraordinaire histoire da koy retenir suba.
la ci yow daal.
L'histoire Yow da xam nga fii lan moo fi neexoon Mia?
retiendra.
Maanaam fan yii maa ngi gis benn pub boo xamante ne mi ngi daw depuis démb. Son bi nga xamante ne bés bu dellu si moo neex.
Ah, tegal ma boobu.
Tana na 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 ba pare def ndax ma dolli.
Mia. Waaw.
Defe naa nag boo waxatee yow yaay trois moom la ñu Mia di dugalal fii ak ñu xaar.
Non. Mia dugalal.
Ñu xool lan mooy
Mia ñu dem.
Comme xamuñu.
Ndeysaan, lees xa waxul. Ndeysaan.
Ay, vraiment.
Loolu foor na.
No, woyu Youssou Ndour bi. Boobu dafa neex de.
Bis bu dellu si moo neex.
Way dafa neex, waaye xam nga démb ak tey am na benn single bu ndaw.
Ñu lay
Waaw, am na benn benn publicité Youssou Ndour, waaye benn capsule.
xaw ma genre
Dugal ko rek Mia.
Yow boo waxatee rek, loolu la la Mia war a
Dugalal boobu ndax ma dolli bi.
Ñu càppal la ko.
Waaw.
Aïcha boog na métti.
ñu Ñu kii ko tuuti rek parce
Ñu xool ndax ñun ñu déem a xam li ñun li ne ci ginnaaw.
En tout cas daal maa ngi ci digg bi. Le 4, ah L'histoire retiendra.
Kon daal l'histoire retiendra le 4 balaa boobu.
Le 4 daal, yal nañ ci Yàlla
Macha Allah, mu ci profité rek di nuyu ki nga xamante ne moom moo di Diarra Choupi. Kooku nag sama rakk bopp la, nekkee fi nga xamante ne moom moo di Italie. C'est ma petite sœur d'amour, di mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di sama mag ji rek, Ndey Bint, borom kër yaay Xadi ca Mbour. Kon nag Diarra Choupi, borom Choupi chic, maa ngi koy def un gros bisou. Waaye tey émission bi yëpp dama koy may nag ki nga xamante ne moom moo di Yasmine Gluta, sama cosmétologue boobu, fegoog nag ki nga xamante ne tamit moom moo di sama xaritu xol di Yaate la chancelière Thioune. Waaye lépp lu ma fi def tey rek ci ginnaaw Yaate nangu na ba noppi, dama koy may nag Yasmine Gluta, borom golf, sama xaritu xol, di ko ñaanal jàmm ak
Macha Allah, Yacine, ah Yacine.
Tubarkalla.
Kii Gluta.
Yasmine moom ne ko Yasmine rek.
Yasmine, macha Allah.
Yasmine.
Waaw, Yasmine, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, moom tamit dama koy daal di jaajëfal lu bëree bëree bëri, ndaxte ba mu duggee suñu kër ba tey, macha Allah, ni mu téye sama doom bi. Xam nga dama am goro muy jëkkëru maama Adama Diaw.
Dégg Oui, Diaw Farama Diaw.
Mu ngi noonu nag, ah aka moo mën a téye jigéen. Tey la anniversaire am, sama goro boobu di Adama Diaw, moo koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér ak wérle. Li nga bëgg yow yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defaral. Comme te nag je suis au milieu, on m'a mis au milieu. La journée de demain, ma journée à moi.
Dërëm tam.
May ma clip boobu ñëw, ma ñëw si dërëm après.
Non, Fii dañ koy laaj ci léegi.
Li au milieu. Loolu
Mia, dégg nga daaj. Yow Dolli bi dolli.
au milieu. Nan dolli dañ dolli.
Yow loo Si dolli?
Xanaa tubaarkàlla macha Allah, Yàlla saxal la au milieu.
Amiin.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, kuy dawal mbege sax dangaa ñaan Yàlla jël pay. Yàlla na Yàlla Saxal au milieu.
na ma Yàlla saxal. Te suba.
Suba la milieu. Man maay man ca ginnaaw laay sax.
Non, eh oui, ma kii faaw ma def ci moom dara de, nee na Yàlla nañu Yàlla saxal au Kon jeex na.
Non. Au milieu, waa kese. Ndax boo ci nekkee ñu ngi ci.
Jeex na.
Boo ci nekkee rek ñu ngi ci.
Loolu de am na.
Ndax diw ci diw. Déggoo li ma wax de. Diw ci diw. Bu ñu àndee di diw. Waaye diw ci ndox. Waaw, bu ñu àndee ndox ma diig.
Wallaay, ndox ma diig. diw tibb ca kaw.
Waaw, ndox mi ndax da ngeen lambi muus di ndax du ca bàkku bay tala bëri.
Moom.
Waaw, comme dañu ànd ak yow rek au milieu ba mu jeex.
Wallaay, ba mu jeex.
Doo jógee nag daal di nuyu Tata Marème, Tata Marème Sidiki Kende fële ca fi nga xamante ni mooy si Chicago, Chicago lan la ñuy wax?
Ndeysaan.
Chicago.
Chicago to déedéet, Chicago da Mayot, nu mu tudduti?
Ah, ba xaw ma li nga bëgg a wax nag.
Fële la nekk États-Unis.
États-Unis.
Di yaay Jamila.
Ah.
Tata Marème yaay Jamila, su ma ko waxee rek moom dina xam li ma wax. Ndax tubaarkàlla macha Allah, ku teral doomam ba teral xaritu doomam, kenn amul sa pay. Tata Marème, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Fii laa la def ndax daf maa bëgg di ma teral.
Ah, da ngaa neex a bëgg tamit nag
Gàmmu gii rek lu mu deful ci man amul. Comme Tata Marème te moom ku ko wax lay bañ. Comme genre Baseli la, bëggul ku def di wax. Comme nan noppi rek. Tata Marème, di la béggee bu baax a baax, yaay Jamila, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral la, bàyyi la foofu nga nekk ci Amérique, nga di fa def lu baax ba yéeg si Sénégal di ñu ko defal. Di wax ne nag di souhaiter joyeux anniversaire à Aïta Sow, yaay ki nga xamante ni mooy doomi moomi Lawbe Saw. Tey lay anniversaire, dafa naa ni anniversaire bi dina mel ni dege. Yaay Mouhamed Sow Lawbe, di leen béggee ak Aji Faatu, doomu Aji Faatu Saw googu, di ko wax ne dundal dundal 111 ans sans ordonnance, di ko béggee bu baax a baax a baax.
Kon nag ci loolu rek dañuy daal di dem ànd ak Tata Mia, nga may ñu benn clip.
Ay ca na metti.
Sel yaa moom woy wi.
Non, moo ko moom, moom mooy soo.
Te kenn du la folli.
Non, kenn du ma folli parce que dañuy ñëw rek def ma au milieu.
Koy fon. Waaw, léegi au milieu boobu, à partir de d'aujourd'hui, ku fi wayti ci réew mi, ñun ñoo lay aw.
Fal ma au milieu. Waaw, ñoo lay aw ba pare ñoo koy fal.
Man Tubaarkàlla, voix yi ma dégg fii mosuma ko gis.
Te ñoo préparé, du ñàkk Youssou jël ñu de. Bu fekkee day waajal dara nañ gën a entraîné.
Mais bii moom macha Allah Non, la may baas man amul. Kii di
Non mais Youssou, wuy ma, mais attends eh.
Laale.
Waaw. Laalal say basan, kenn du ko laale.
Yaay buur, yaay buur bi, yaay xol bi. Du ko maa la fal, ñoo la fal, kenn du la
Laale. Waa jégal lii baax na. Dëkk bi ku fi wutati këris ba romb Mado ak yow, man de man duma wax ndax xam naa ne xuur baat man.
Xam nga nag
Man ngay dimbal.
Mais Youssou Ndour su bëggee nag, wuy ma.
Kii Ngoné Ndour rek nañ koy may.
Non. Non.
Moom mu ñëw.
Ngoné bàyyi xel ci ñun.
Non, attends, Youssou.
Yéen a mën xale yi.
Youssou su bëggee am bayre.
Ginnaaw seen petit gàlle. Mu créé mère gàlle.
Seen petit gàlle. Mère gàlle yii moom, pour mu régler leen moo koy jaaxal moom. Man xam naa ne Ngoné réglé na xale yi, yar na leen, mais ñii
Ñii ñun Youssou Ndour bu ñu jëloon rek ñu aw ko si benn albumam laa ilaha illallah.
Yow xoolal, xam nga Youssou day jafe moom fi mu ne nii, du ñu tal day tukkeeg yooyu.
Pourtant jafewul nag.
Waaw.
Waaw, on sait jamais, xanaa ñu jaar ci soxnaam Aïda Coulibaly di ko nuyu waale.
Léegi ngeen kal ko fan.
Non,
Mais daal man ki ma gën a wóolu, gën ko jege, mooy ki ma leen wax rek, Ngone Ndour. Ginnaaw bu mu créé seen petit gàlle, mu créé meeru gàlle.
Ngoné mënuñoo Meeru Gàlle Ngoné mënuñoo régler.
Gàlle meer yi.
Mënuñoo régler gàlle mère yooyu.
Wala jeegi.
Ay jeeg.
Jeeg yi wéy yi.
Ay meer nañu kat. Dafa mel ni tey, xam nga, bi ma ñëwee sànq ci régie bi, dama fekk ñoom Mia ñëpp toog, ku ci nekk ma dugg ba xool kanam yi fa nekk.
Bu baax. Ñu ngi gën.
Ma ne damay juum, dama jéggalu de, waaye damay xalaat ne fi mu ne nii bi 13 heures bi passé, après journal bi, dafa am benn sélection bu graaw bu ñu fi teg. Te xool naa kanam yi fi nekk yëpp, ay kanamu xale la. Ban màggetoo ko fi teg? Ñu won ma Fatima. Ma ne leen Fatima ban bi ànd ak Kouthia. War naa mën a ne, ma ne leen munta rek ndax Fatima màggeteewul noonu.
Non.
Mais je pense que moom bu ñu créé maire yi dinañ ci boole.
Moom mooy pay.
Mais am na ci koo xam ne moom ah.
Man de maam laa, duma meer.
Man Man non, même man moom maam la actuellement sax. Samay sët ñu ngi sama kër.
Man maam maam dërëm.
Ah, maam ngeen.
Man.
Bu baax.
Man fi mu nekk nii am naa ñaata sët? Maa ngi si 10 ans. Macha Allah, ah waaw.
Loolu baax na.
Man moom maam laa. Loolu moom nangu naa ko.
Man it maam laa.
Waaw, parce que man moom preuve bi ku ko bëgg sax.
Ku nangu sa maam. Ma woon la.
Sama taaw bu jigéen ñëw na. Mu ngi sama kër ak jëkkëram ak ay sëtam.
Am nga fulla.
Te jëkkëram sax tey la anniversaire am.
Wallaahi maam,
Am naa nag Korka Balde mu ngi ma ne yow xamoo sa bopp de.
Mais kii nee na na nga ko jox ci sët yi mu téye leen kii.
Na ñëw.
Bakel.
Billaay, parce que sonal nañ ma. Xam nga xale yi France laa bi dañoo perturbé.
Saa si seen borom Bakel. Nee na mu ngi lay seetaan, nee na nga jox ko ci sët yi. Saa si responsable politique la foofu Bakel. Nee na
Sama turandoo laa koy jox, mooy ki ma dugaloon si WhatsApp bi.
doomu ndey Sidi.
Su bi sama sant Diaw.
Nee na daal bu ñëwee, bu soobee Yàlla dina la kiyal yëpp, ndax moom saa si daal namul dara. Xaritu Kouthia ak Amba.
Naa koy indil sama turandoo.
Xaritu Kouthia ak Amba.
Li fi wax yëpp dama koy may Babichon Babacar Bey, ndax sànq dañ doon waxtaan ci lu mel nii. Ne télé dafa garaaw léegi, rawatina internet. Parce que dañuy def télévision, toog nii jàkkaarloo caméra yi di wax lu ñu saf. Te boobu mi ngi daw ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, rawatina Télévision Futurs Médias, ndax ñoom lépp lu ñuy def rek dañ koy dawal ci réseau bi. Ba tax na yal nañu Yàlla jàppale te may ñu jàmm.
Amiin, amiin,
Te may ñu jàmm, yàlla na jàmm.
Sa maam da doon faral di wax naan nit la muy café wala di ko gaafal gudd fan wala mère bu màgget la, day tax sax Yàlla may la Gudd fan.
may la gudd fan.
Donc moo tax nit ku nekk rek del faral di wax ne waaw maam la Baax, voilà.
Gànkal nekk maam, di gànk lu baax.
gànk lu baax.
Am ñoo xam tey boo leen ko waxee ñu mer.
Ñu mer ay waaye yàlla nañ nekk ay maam.
Mer, doo ko wax.
Man daal maam laa.
Parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man de maam
Te bëgg naa nekkaat maami maamaat.
Mais mamaati sax man.
Da nga ci waxoon sax ma kii, waaye man it yàlla naa nekk maam.
Ok, man moom.
Mais xam nga maam, ñu bari fii tey boo leen rombee mère dañuy mer. Te mère dara nekk ci, ndax dañoo ñaan Yàlla nekk ay mère. Ndax ña nekkoon mère jóg tëbuñu tëb nekk
Wallaay, ay maam lañu sax.
Ma ne mère daal gudd fan la.
ay étape la rek.
Wallaay,
Léegi nag damaa xamul nag boo bëggul nekk mère ndax xam di nga gudd fan.
Ma ne ay maamaati maam, ndax c'est vrai man am naa sët fi mu ne, mais nag yàlla
Waaw, léegi nañu xool foofu Mais tu sais, xam nga nit ñi, ce qu'ils ne comprend pas, c'est pas doom bi nga jur.
Oui, bien sûr, sa doomu mag, sa sama moom.
mais voilà, sa nièce, sa doomu mag, Voilà, mu ngi noonu. Kooku bu demee am doom.
Waaw, say morom lañu.
par force maam nga de.
Wallaay am naa sët Am naa ay sët.
Waaw, man moom et man dama koy imposer xale yi, dama leen di naan ñii nañu wax yaay, ñii wax bàjjen, ñii nañu wax grand-mère, parce que man j'adore même quand on me dit grand-mère, franchement.
Wallaay ndeysaan.
Donc moo tax rek ñu ngi nuyu ñëpp, waaye moom tamit damay daal di dem ba France nag, kooku di Khady Konaté, doomu boobu di Amina. Amina, donc ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, bonheur, beaucoup de bonnes choses à toi, ma petite Amina. Yal na la Yàlla lafal cat, may la jàmm, sa papa ak sa yaay ñu daal di fekkee nag sa njëriñ lu bare bare. C'est de la part aussi de tonton, tout le monde, à toute la famille. Donc ñoo lay souhaiter joyeux anniversaire depuis Paris, Amina, ma petite Amina.
Macha Allah.
Mado?
Di ci profito rek, waaw, Bessel, comme ni nga ko defee, je pense que ñun ñëpp xam nañ ko, mooy Chon photographe.
Waaw.
Moom itam tey c'est son anniversaire.
Baax.
Donc Big Chon, sunu frère bu yàgg de démb tey soog a ñëw.
Xarit boobu.
Kon nag Chon, on te
Dëgg la.
Nit ku baax, ku bëgg nit.
souhaite tout le bonheur du monde, di la ñaanal gudd fan ak wér, et puis di la ñaanal lépp loo bëgg ci kaw suuf. Ci noonu ba tey rek damay dem fi nga xamante ne moom moo di Thiès, wax dëgg.
Dig ma Rosa, 100 at. Moom Son.
Ndax Thiès moo xew. Non, Son photographe laa wax.
Thiès.
Son photographe laa wax man.
Ah, Son nag ñëwal, da nga diggante woon ak sama doomu ndey.
Li muy diggee te du ko joxe bari na.
Ah, kon loolu du Tey nag tey mun na buntu bu baax bi.
Son rek. Waaye dinaa tey moom comme que ne anniversaire bi naa ko kii rek naa
Tey mun na doon buntu bu baax bi, parce que tey dafa bég.
Waaw.
Te ragal naa ne tey comme dafa bég, loo ko laaj dina la ko jox.
Ah, bég na. Soo da ngaa kontaan, man kontaanuma ci yow, waaye dinaa la souhaiter longue vie. Di la wax ni dundal, dundal, loo dund doyul, ndax borom baax la.
Nit ku baax.
Ndax métier bi yaatu na, gars yi dañuy tasanteeg ñoom tout le temps. Mais lu baax rek la lay digal, di la wax lu baax.
Gis nga moom bu ma ko gisee sama xel day dem ci Silla tamit photographe.
Ah, Silla.
Ndax xaw ma yee ngeen di fàtte, defe naa tangu coof la woon.
Wax nga dëgg, waaw.
Pour firndeel rek ni ñuy yàggee ñun, macha Allah.
Dëgg la.
Donc Silla moom itam xaw ma fan la nekk, fu mu ci munti nekk wala ITV.
Ak ñoom Babacar Diaspora, gars yooyu ñëpp même génération la.
Defe naa moom tamit ñu ngi koy nuyu. Babacar Diaspora léegi mi ngi États-Unis.
Mi ngi États-Unis di ko toj barki
Gars yi daal ñu ngi leen di béggee. Amaatoon na keneen aussi ku tuddoon pa États-Unis la dem léegi.
Macha Allah.
Xaw ma ndax Mia dina xam ki may wax.
Ak ki doon photo Youssou Ndour tamit, nu mu tudd?
Ndeysaan.
Gomis.
Gomis.
Voilà.
Waaw, Gomis tam, je me rappelle, ñoom ñoo fi njëkk def affaire paparazzi di ko génnee ci journal yi, ay icône, ay Coof magazine.
Paparazzi,
Je me rappelle yu bare xewoon na fi.
Wax nga dëgg.
Donc ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen di féliciter fu ñu munti nekk rek, ñoom ñoo xam ne ñu ngi leen di féliciter. Waaye boo leen ma ko mayee rek, ma daw Thiès rapidement, ndax dañ fa am sunu benn yaay boo xamante ne maman Bigué Lawbe def ñuy seetaan bu baax a baax, bëgg Pape Cheikh, waaye rawatina ñun ñetti doomu Penda Naari. Kon nag sunu yaay jooju, maman Bigué, borom Thiès, ah Lawbe bu baax bi, gëneuse bi, sa ay doom daal ñu ngi lay nuyu di la ñaanal bu baax.
Wallaay tubaarkàlla, boo tuddee Bigué rek sama xel dem ci ku ma bëgg lool, chéri Paco Diaz, goro bëgg fàllu, bëgguma lool Bigué Ndiaye. Maa ngi koy bëggee, du dem fenn te suñu émission parewul. Soo waxee mu ne dama bëgg Bessél, dama bëgg Mado, mais man la rawati, ndax Bigué 24 heures sur 24 dañuy waxante téléphone, mu nekk sama xarit di ma digal lu baax. Comme bu ñu tuddee Bigué rek sama xel day dem ci moom, moo jaw farama jow xool yoro jaw booli mbooj ñaaña jaw, sama waa jooju nga xam ne sama waaji ndama nga ci gàccee ngi, mais ndam rek lay am, ndax nijaayam moo ma xool ba mu doy ma, munu ko xaritool ak sama jarbaat, ma xaritool ak jarbaatam te aw ma ci benn regret. Comme jaw farama jaw xoor yaay sëñ Fallou, dundal loo dund doyul. Di wax ne tamit madame Guèye borom club de beauté mu ngi ñuy seetaan ak yaayam, nit ku baax ku Madame Guèye ak Guèye ak ñoom mbenn xale yu
mention spéciale. Ndax niñ la maquillé macha Allah,
Lii mooy ñàkk moom loolu mooy métier, da nga yegg si rek mu ne la dërëm kan moo la maquillé tey.
Gis nga, maquillage dafa am solo. On en profite rek pour def un petit parenthèse, c'est important parce que léegi da ngay gis ku nekk se proclame être maquilleuse te alors que demeewul noonu. Maquillage dafa nekk benn liggéey boo xamante ni nit yi dañ ko war a jàng. Ci au fond, ci biir esthétique la bokk, parce que bu ñu nee esthétique, lépp qui rime avec beauté, mais lépp lu nekk ci biir dafa bare ay matière. Mun nga wax cosmétologue mooy ñiy defar yaram, mun nga wax pédicure, manucure wala prothèse ongulaire, ñiy defar li nga xamante ne moom moo di weey. Mais make-up mooy ñi nga xamante ne mooy maquilleuse professionnelle yi. Te dara boo koy def, il faut nga jàng ko, du tâtonner wala nga ne da nga jékki saay am talent. Il faut savoir dessiner kanamu nit ki. Te macha Allah, man dama critique, mais liñ la defal, c'est un maquillage qui est très bien fait, ba pare chic, qui passe très bien à l'antenne. Kon vraiment ñu ngi koy féliciter parce que on sent que xale mi ñu ngi def lu baax.
Gay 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 gay, xale bu baax la, moo fa nekk di def ba mu baax moom.
Non, ma ne ko moom ku ñàkk ki ñaan la. J'adore une personne boo xam ne franchement ni Mado la mel. Man loolu daf may dundal, nit koo xam ne da nga ñàkk ki ñaan. Voilà, parce que tey bu nekkoon keneen, yow maquilleuse nga professionnel, ñëpp xam nañ ko, et tey mënoon na ñëw nga noppi, mais defuloo ko te yow de. Donc franchement lii dafa baax parce que ça permet aussi nga encourager sa beneen moromu nawle si li nga xamante ne moom lay def. Comme la may wax rek, métier yëpp géej la, ku nekk da ngay tànk naan ci la nga mën a naan, la ca des munoo ko naan, bàyyi ko fa keneen bu ñëwee mu naan.
Mooy géej la rek.
Ginaar rek doom, ginaar rek ñu war koo bokk, nga ni cëppi dënn ba ñuy wax, nga ni xëcc beneen tànk ba ne beneen bi dama koy bokk ak ñoom Bessél. Loolu la.
Waaw, dëgg.
Xoolal ki indi nen.
Waaw.
Xam nga nit ko duñ ko waxoon, nit ki waroon na ko mën a baxal, lekk ko moom lekk baa mu omelette ko.
Omelette.
Waaye ki ci mat am xel da ko mayonnaise.
Ñëpp cap.
Nekkoon ñëpp mun cee cap.
Waaw, loolu
Yow sa mburu dana ca dem, mburu dërëm, sama mburu Mia, waa régie bi, rawatina maam am Nga xamante ne bu ko jëlee da koy këlëb ci ku noonu.
Maa la wax lii de. Ak crème bi.
Ah tam.
Il faut ma indi leen ay sabarkat.
Non, fii ëpp na, ëpp na.
Non, xam nga ban sabar moo neexoon?
Il faut ñu indi fi benn.
Suñu tànn beer bi ñu organisé woon Dakar ne dort pas.
Ñun daal xam nga lan la ñu def? Dañuy bàyyi ba mercredi prochain ci jàmm ak salaam.
Corona moo war a dem. Dañ ko namm.
Woo fi kenn ku indi daal ñaari cóol ak xaw ma nuñ ko waxee, teg ko fii rek.
Mardi.
Ñu def fi suñu benn petit, parce que dañ ko namm.
Ñoom Mbaye Gueye Faye. Waa gaa de non baara mbay.
Day ëpp, day
Dañ ko namm, def benn petit baara mbay bu ndaw.
Ndax période bi ma war a période xaju fi, dama koo namm, sama yaram mooy xasan.
Non, su boobaa dañ koy nag wàññi yëf yi.
Déedéet, mënuñu ko, man mënuma ko bokk.
Non, il faut mardi moom faaw ñu def Waaw, xam nga
Mardi prochain.
Séminaire
yooyu da doon am bu njëkk ba ngoon yi nii xale jigéen yi ca koñ ba
Dañ ko wax DG.
Du ma ñëw.
dajaloo cotiser.
Non, nañ ko
Gaa yi tëgg.
Mardi du ma ñëw.
Su boobaa chaise yëpp nañu pousse rek def sunu yëf.
Maa nga feneen toog parce que man kenn du ma dugal di ma jaay ci réew mi ndax dama koo namm. Xam nga corona moo war a ñibbi.
Non, faaw ñu
Dafa war a dem rek ngir yàlla.
Yow daal xam nga lan la ñuy wax.
Non, mais ma waa léegi dañ koy def fii nii ñu woo ñaari kii rek.
Waa fii, xam nga
Bessél au milieu.
Waaw.
Xam nga lu ñuy def?
Au milieu.
Dañ koy préparer mercredi bii di ñëw. Ñu ñaan ko daal ki nga xamante ne moom moo di suñu DG Mia, suñu réalisatrice, nee leen nañ ñu may ca kaw.
Léegi maa ngi ñaan Mia sama réalisatrice. Bu boobaa bu ma defal absent parce que man
Non, nañu may ci kaw yow tamit. Gisoo, non, buñ ko def absent, dañ koy ñaan sax déjà dañ ko defee fii.
Ñu defee ko ca kaw ca dër ba.
Bu ko bu boobaa dinaa mën a simmi capp yi
Ñu tegal ñu fa ñetti caméra rek.
Mu ngi noonu nag.
di naaw ci kaw.
Papa Ndiaye coppet nañu woo wala ñu woo waa kër tonton waa kër Seng Seng.
Seng Wala waa kër,
ñu def lu simple wala yat ma. Indi ñaari sabar ak
Jibi Gise.
Wala tama.
benn tama.
Mais tama tamit.
Sama rakk jooju.
Ah.
Non, nañ def ñaari sabar ak benn tama. Xale yi loolu leen wax.
Gis nga ñu gën a tàngal affaire.
Boobaa ñu togg mbaxalu naar bu tooy wala daxin.
Sama yaram a ngi gën a xasan.
Non, bu ñu mbaxal ak yooyu yëpp, xam nga nañ koy def léegi daal. En tout cas, les gens qui suivent sur internet, gars yi, yéen yée ngeen duñu seetaan exactement. Kon nag bu ci kanamee dinañ dugg ci page Facebook bi. Liñ leen proposé, parce que xam nañ ni namm ngeen baax baax yooyu kat nag, ndax fii la bokk.
Mu ngi noonu.
Corona bi mi ngi waaj a dem, yàlla na gën a dem. Ñu indi fi daal teg sunu ñaari sabar, jël benn borom tama sàjjee ko ca kaw.
Na dem kay.
Su boobaa nag ñu def, est-ce que duñu def sax ay invité 10, ay 5 invités 10 rek.
Fecckat.
Ñu yëngal, waaw kay.
Damay bañ yëngal pare bu ba ñu bindal ma ci buntu bi.
Waaw,
Wuyu ma, Aly Ngouille Ndiaye nekkatu fi tam, arrêté leen.
Ah.
Kim ñu bate leen.
Nee na dinañ la woo Dakar na door pa nga ñëw fecc.
Waaw, boobu moom dina ma neex.
Comme te da ngaa namm fecc.
Dama ko nam.
Waaw.
Dama bëgg Sénégal bi woote.
Mado tamit Non sax yéen il faut
Man moom mënuma fecc.
Man namm naa ko.
Ah, Mado fecc
Man namm naa
Man naa xumbal toog naan
rek la
parce que sama affaire la bokk.
nii. Tey bu mu yaa dugaloon benn sabar léegi nii. Bu amoon benn Ba ma naan
Mia dugalal sabar. Dugalal.
Ay day la laa di te du
def nii rek nga ne fecckat mi bu ma jógee da ngay moor.
Waaw, daal pare ci nappe daal nga mën.
Mia, indil ma li nga ma indiloon sànq, ñu xool Mado tey bu waaw, bu sabar bi tëggoon.
Xool ndax dina tëbam dina Man de duma tëb ndax man taabal ji laa ragal toj toj ko xàpp ci digg bi. Émission bi yem fi.
Mais
Maa engagé wul benn fecc maam laa.
Taabal bi laay bañ a
Kan? Mais xam ngeen kan moo mun fecc sabar? Moom feccam yépp daw la sabar bi.
Kan la?
Aba.
Ami Mbacke de, am naa rakk bu jigéen bu mel noonu jetu Ami
Aba, seetlu ngeen ko.
Waaw.
Bu sabari ke.
Mais pourtant dafa dégg nag de.
Waaw, mais daw rek.
Mais day daw. Waa man xeetu Aba la, dafa mel ni kii.
Ah.
Ayca, ñëw na.
Sama xel bi dem na ci ndeysaan ndaak.
Simi jàpp yi.
Ñu koy nuyuwaale ndaak tamit loolu la doon def, day daw but ba but.
Ah waaw. Ah oui, Ndak Touré.
Déedéet.
Ñëw.
Ndaak dawul.
Waaye yow boo yëkkatee.
Ah.
Ñaatam mbaa tamit tubaar fakàlla macha allah.
Ancien gloire.
Ak dërëm yéen moom. dëgg fa yàlla.
Ci lañ bokk. Ñun ancien gloire yaa
Ñun ancien gloire.
Maak Amina Poté nag ñoo yem. Amina moom it nii rek lay def, maak moom a yem.
Waaw, moom day nappe.
Déedéet.
Moom
Xam nga kan mooy Ami Mbacke Thiam? Jatu sama rakk bu jigéen moo bokkal ndey ak baay. Sabari sajjee nga foog ne day def fulla, day simi dàll nga ne kii tey lay rey borom cóol gi. Bu dawee xale yi tudde ko Ami Mbacke Thiam. Day daw 100 mètres, affaire yi wëndeelu wënde nga teg ne tey la fay toj, mu daal di daaneel. Ma ne muyee kii pare na si fecc bi. Waaye bëri na ay Ami Mbacke Thiam fii.
Ndeysaan, Donc merci beaucoup Amina, Amina doomu Jérôme ak kooku di Khady Konaté. Xam nga métis la mu ne mais maman, maman, on me souhaite joyeux anniversaire à la télé.
Ah oui.
Donc merci à toi aussi. Donc on te souhaite, c'est normal, on te souhaite tout le bonheur du monde, longue vie, c'est de la part de papa et maman et donc à toute la famille aussi et ta grand-mère Ndeye Amindoy, elle aussi elle te souhaite happy birthday to you, longue vie, bonheur Aminata. Donc rek fan ngay dem yow?
Xanaa daal di dem Fass Mbaaw rek, fekk fa Adama Gueye doomu nday Ayda mi ñuy jooy te noppeeguñu. Samay fans lañu, samay jaam lañu, dafa jaxasoo, samay sang lañu. Di leen nuyu waa Fass Mbaaw, ku ci mel ni Thiama Diagne ak waa këram ak ñoom gan sama jeeg jàmm ak njëriñ boobu nga xamante ni tubaarkalla macha allah, sukkaru koor gi ba tey jeexul, koor ba léegi maa ngi sukkar Séri Jal Ndiir. Ah tubaarkalla, di nuyu képp ko ak Fat Diouf sama si jeeg ba fa ne Fass Mbaaw gépp rek, ndax falaa am, falaa juddoo Fass, yaroo Fass, ñu dem Fass Mbaaw. Waa Fass Mbaaw yëpp maa ngi leen bëggee, yëmbal caaro yi ba Petit Mbaaw, lépp ci Mbaaw, Mbaaw daa yaatu.
Mbaaw maa la wax li Mado, ñi nekk ci internet bi ñu bàyyi la rek. Waa yow moom yaa ngi leen di suivre en direct, di leen defaral en direct. Mado, vas-y.
Alors kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen a toog seen biir kër wala ñi nekk ci en direct de Télévision Futurs Médias comme ni ñu koy waxee, donc boo leen duggee ci sunu chaîne yi nga xamante ne moom moo di chaîne YouTube, Twitter wala fi nga xamante ne moom moo di Facebook, di ngeen seetaan. Donc am na ñu bare ñoo xamante ne ñi ngi seetaan, macha allah. En tout cas sabar bi nag ñu bare ànd nañ ci. Waaw, donc gars yi daal ñi ngay yuuxu. Am na kenn sax ku wax naan mbaxalu lawbe bu saf may naa njaay, loolu la ñuy digal. Dieynaba Aïdara moom itamit depuis Fouta mi ngi ñuy nuyu bu baax a baax. Cheikh Traoré nee na moom itam mi ngi def dédicace à Chico, l'enfant chéri de Nouakchott, borom fi nga xamante ne moom moo di Mauritanie. Waaye nag vraiment Fallou Dieng Italie moom itam nee na mi ngi ñuy nuyu bu baax a baax. Niñ daan kulim juum, mais en tout cas bare nañu. Adja Awa Gueye waa Gambie la, moom itam elle a envoyé un gentil message. Laay taal gars yi daal ñoom ñëpp ñi ngi seetaan en direct Moom moo di seetu bi ak waa Daara Jolof.
ak waa Daara Jolof.
Kon nag ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Restez connectés sur internet parce que ñu ngi naan le meilleur reste à venir toujours avec la télévision Futurs Médias.
Salimata Xam naa waa Daara Jolof, Salimata Saw ak ki nga xamante ni mooy Fallou Ka ak Fatel Ka ak waa Daara Jolof. Ndax su ma tuddee ñooñu rek mel ne tudd naa Daara Jolof yëpp.
Kenn du Samba Sène ba Daara Jolof la, ñooñ suñuy fans lañ. Am fa ñu ma bëgg lool, ku mel ni Mariam ak Saasi Sène borom Bakel. Du ma ko fàtte benn yoon. Aji Fàtti Lawbe nee na nañ ko souhaiteel, naa ko souhaiteel doomam happy birthday to you. Xam naa ne te kër Lawbe dina xumb. Ndax xam naa ñaari anniversaire dina xumb lool, ndax moomi Lawbe doom ji day anniversaire, Ayta Saw, Saw pour la jéeri, doomu Papa Saw ak Amet Saw. Tey dina mel ni dege. Su ma wàccee dinaa ñëw.
Xale yi nee nañu ràng muy majji.
Ràng muy
Maji maa la waa jeex na. Kon nag damay dem ndeysanam ba xaar yàlla, parce que ku la defaral lu baax mënuloo ko fay. Muy sama tante Anta Ndoye, dama feebar temps yëpp, dama grippé woon. Togg lekkam mère ba, xam nga nekk mag ba pare di toggal xale bu ndaw, jënd ay garab, dem ca médecin bay jënd garab yi. Ndeysanam mu ne ma fajul ami, ami fajul. Ah, xam nga ñoom ami lañ may woowee. Donc mu naan ma ami fajul, de yekk yekk bi ba mu jekk. Sama tante boobu Ndooy Maali Marème Ndooy, borom fukki penc ak ñaari yi, kooku nga xamante ne moom moo bokk ak Baay Laay bi ma waxoon aji boo daayalaay. Kon nag Ndooy Maali Marème Ndooy, yal na la yàlla may gudd fan, may la wér ak wérle. Munoon nga wax ne rek sama tante nga, donc bu doo ma faj, mais de fait que rek nga déplacé wu togg, daal di jënd garab jox ma, boole ceeg xorom polle, ne ma fajal sëqët bi. Kon yal na la ko yàlla fay. Loolu nag waa xaar yàlla ñëpp xamee nañ la sa mbaax. Di nuyu nag ki nga xamante ne dafa bëgg sabar lool, Maadalum, kooku laay invité.
Déedéet, ke mu ñëw feccal.
La ilaha illa Maadalum parel comme te nag dangaa ñëw vacances mardi bii di ñëw, du ñu invité benn fecckat. Xam nga tubaab buy daanu rab.
Waaw, xeet yooyu nañu nar a invité.
Waaw, mus ngeen gis tubaab buy daanu rab?
Lay feccee.
Ah, chéri Eric. Non, Maadalum la ñuy invité Sénégal nag bu boobaa.
Ci nañ xam ne fecckat am na.
Ah, ci lañ xam ne Non, yow da ngay nappe Maadalum rek.
Ñoom dërëm dañuy nappe rek mbaa. Moo ma gën a dee.
Fu muy feccee sabar ak tama. Ba pare moom dafa am rabam, moo bëgg.
Moo bëgg sabar.
Moo bëgg sabar ak tama. Xam naa ne samedi Ah.
dar. Yaakaar naa ni boo amee dégg-dégg tuuti, même boo amul dégg-dégg sax, booy tëb di dugg rek.
Man nag lenn moo mun a yëngal sama rab sama àdduna, kooraa.
Déedéet, ndeysaan. Da nga bëgg kooraa.
Non, dama bëgg kooraa ba. Kooraa moom fu ñu ko laalee rek.
Nga daal di say.
Ah non, booba mais su ma daanoo wutal leen ma gazelle ak meew.
Man Man ay tama ak sabar.
Ah, yow da nga bëgg lu neex de. Wax nga lu yàgg nag.
Waaw, nga jël kii bi, gazelle bi, nga jël meew bi dugal ko si biir.
Yow lu lay daaneel
Man daa bu tama ji ne non. Wala nga teg ndeer rek benn kese bu sàjjee, man da du mun téye sama yaram, dama am vivre. Man damay man loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Rek ngay vibrer.
Bu baax bu du ma mën a téye sama bopp, il faut que ma naaw, même bu ma feccuti dinaa lëmbe géew. Lii la yàlla dogal ci man.
Yaa may Maa la wax
Lii la yàlla dogal ci man.
Daal la gaay ko ci Dakar na door pas.
Lëmbe kay. Nan Dakar door pas laa namm sama gars yi di woote na ana dërëm.
Dërëm,
parce que man instant yi damaa tëdd ba congelé. Fi ne nii foo lamb congélateur. Mais nañu woote tamit ñu ñëw parce que corona dem na.
Ah ouais.
Ah, en tout cas daal il faut que ñu essayer tamit dund ak corona bi. Comme je dis, est-ce que ñëpp corona wuñu? Donc damay wax noonu rek parce que li bu ñu xoolee temps yi, grippe bi nga xamante ne moom moo am si épidémie, man moo ma daloon fan yee. Boo xoolee ba léegi nii sax dafa xaw a des. Mais damay conseil nit ñi rek dañuy naan ndox mu tàng ak limon.
Y a pas meilleur.
Waaw, ndox mu tàng. Bu fekkee commencé nañu sëkkat, ñu jël buy bi, ñu toggee ko comme ruy.
Parce que Antibiotique.
Voilà, buy bi kese ngay jël, jàmb ko ba pare toggee ko comme ruy, nga koy naan ci tàng bi, dina la dimbali si li nga xamante ne tamit moom mooy sëqët bi, parce que temps yi franchement grippe bi
Dafa am benn épidémie bu métti boo xamante ne épidémie
Ay, man kay dal na ma.
Da lay miirloo.
Di dal xale yi, mu tout tànk yi, muy mag yi. Mais comme li nga wax rek, je pense que mun nañ def faj boo xamante ne dafa naturel, utiliser produit naturel yi nga wax, lu mel ni ay buy, lu mel ni vraiment li nga xamante ne moom moo di ay xorom polle, di def ay tisane, di naan ay thé yoo xamante ne lu mel ni menthe infusion, di ci siiw li nga xamante ne moom moo di jinjeer wala lem, citron, yooyu yëpp da lay dimbali.
Xobu miima.
Niim.
Xob yi ñu baxal ko, nga suuru ci.
Waaw kay.
Nga sëgg ci, sëgg ci ba ñàkk tooy xepp, nga sangu dem sa yoon. Mais léegi nit ñi tamit dañu
Dogguma la, am naa sama benn tante, maman Atobra la tudd, dëkk ci Liberté 6, yaay Nabu, donc chéri docteur Soxna, mbokk ndeyu docteur Raoul, loolu laa koy wax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom tout le temps loolu la koy, loolu lay wax. Ba semaine bi da ngay dégg ñuy jàmbat, mu ne leen dara nag amul lu gën a simple xobu niim bi nga wax noonu, nga di ko jël baxal ko ba mu baax, boo jógee suuru ci, di def infusion, da ngay gis ba pare jël ndox boobu, waaw kay, sangu ko ci sa kaw wala ñu
ko dafa yàlla buñ la dampee feuille yi sax sangoo ko, ñu dampee la dampee waay, ñu dampee la ko, dafa baax si yaram.
Tamit la même chose, ngeer boo ko jëndee instant yi kenn wéru, Ñëpp a nege nege. Boo jëndee sa ngeer seerul 200 la. Nga guddee nga teg sa marmet, teg ko, teg sa seize, téem ko, jël mbàjj wala lu oyof rek li nga xam ne di nga ci mën a nooy, parce que am ñoo xam bu ñu muuroo ba mu fermé dañuy fatt. Nga def ba mën a nooyi rek. Boo ci defee ba ñàkk, nga tànk si ndox bi sànq, jàmm rek ngay am.
Dëgg la.
Mais sama gars yi dañu bàyyi démb, te ku bàyyi démb rek sa démb a jagut.
Ci loolu
la Effectivement.
suñu démb.
Man ne je pense que loolu nañu war a santé ñun fii suñu réew di Sénégal, parce que je pense que on a tellement de ay plantes, ay produits naturels yoo xamante ne nit yi mën nañ ko utiliser.
Gis nga Mado, Loolu laa wax, nee naa leen ñu naan massage, massage.
te di nga ci wér.
Benn jour dafa am benn dëkk bu ma demoon, ñuy naan massage, massage. Ma ne ko ñun Afrique, ñun ba ngay nekk liir juddu, Ci lañ lay commencé di la maase, maase la ba nga nekk mag, ba sa premier jëkkër.
Wallaay ci nañ lay dàmp. Wallaay.
Tamit ñu jël la maase la fa, damp la fa. Ma ne ko boo accouché aussi. Voilà, ma ne leen ñun damp, mu ne ma ne ko yaakaar naa ne ci ñun ngeen ko royee, ñun ci ñun ngeen, ci ñun ko jëm. Moo tax bu ñu xeeb yooyu, nañuy damp. Da ngay gis léegi nit day accouché rek du damp. Xam nga daal di jël say geen takku ko,
muy jur yooyu noonu rek di watatu.
Voilà, pourtant magi njëkkee
moo tax xale yëpp def nañ 4 points, xaw ma 4G nañ koy ku ci ne def nga chirurgie esthétique, te alors que bu fekkee da nga dellu woon ci démb, ndax doo xam conséquence.
waxee. Waaw, moo tax léegi yow Waaw, takk takk sa biir.
Xale boo gis mu ne muut rek mel ni man toog leen tuuti rek, xam naa da ngeen di ma gis rek ma jékki saay rek xaw a svelte noonu. Su boobaa damay changer sax sama tur, naan leen je m'appelle plus Madou, je m'appelle Mireille. Waa xale yëpp yooyu nañu def, te alors que mooy li kii wax Besel, bu ñu respecté woon damp ba, nga wasin ñu yóbbu la, defal la damp, jëlal la karité, jëlal la yu tàng yi, delloo nga takk sa biir ba mu dëgër.
Dëgër.
Waaye ñun
doo naan léegi, doo naan ruy bu am kii diwtiir.
Waaw.
Xam nga bu njëkk ba daj waa na ay bugguma ruy. Am na koo xam ne sama mag Mami Balde moom day jooy. Mami Balde moom dafa accouché, ñu tegal ko ruy bi muy jooy, moom buggul.
Waaw, xam nga léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy naan dañuy bañ a grossir, parce que tamit boo ko toppee tamit waxtaan wax dëgg
mën na
Mais Waaw, mais non, Mado tamit kay ma boo accouché nag, xam nga dañ naan jigéen moom fa ngay jaaree baax ba fa defaru.
à moment day fayu de.
Waaw, voilà.
Parce que xam nga man damay gis bambara yi, ñoom bu soo xasee kii ceeb ngay bàyyi. Ñoom ruy supp.
Jeex na.
Ba 3 mois. Te bu ñu génnee seen yaram day rafet. Ñu nekkaat.
Mais yow tamit ceeb bu wow bi déjà sa biir bi mu ngi kii nga
sa doom lay jàpp, sa doom day jàpp biir bi, day ngeer, méttitu biir lay indi xale bi muy jooy.
Donc nañu dellu,
bi daa mën a jooy.
Man daal je pense que dañuy def ni gis nga yi dafa neex, gis nga xeetu waxtaan yi. Je pense que beneen yoon tamit ginnaaw bu ñu defee sabar bi, parce que sabar bi foog ñu def ko, parce que Mia waa Gars yi ñoom ñëpp mi ngi nii, ay Alioune Cissé Ciss, ay Mbodj Abdou, ay Ndiaye Khady Soppe Mouhamed, ñoom ñëpp ànd nañu ci sabar bi.
dañoo roy ba dàq.
Mais bu ñu jógee ci sabar bi tamit ñu def beneen boo xamante ne dañuy lal sunu ay leket toog fii, indi ay maam, ay mag, indi benn Toog.
Waaw, bu ko kenn jël nag.
Ah, fii nañ ko waxee de.
Waaw, fii lañ ko waxee, waa.
Kay vaar mi ngi fi.
Waa, fii lañ ko waxee daal ba pare daal.
Ñu wax ci.
Waaw, sabar bi fii lañ ko waxee démb, fii lañ ko waxee. Na ngeen ñu ko bàyyi rek, buñ ko defee ba pare su leen neexee ngeen def ko, may ñu clip.
Jësi dañu jàpp.
Dañuy jàpp de.
Trap kenn du noy.
Moom moo xam naa ne
ñun mardi tous les jours. Loolu kenn du ko may. Njaga du ko nangu.
Waa kër ga fexe leen rek télé bi bu mu tàkk. Xam ngeen fa may waxee.
Tàkk ba mu baax lay def ndax li nga def ci kat.
Wuy ma, maa ngi leen di nuyu ndeysanam, ñooñu samay sang lañu, samay sang yoo xam ne yu jar sang la, muy surtout yeneen bi. Waaye nag fexe leen sama nijaay daal bu télé bi takk foofu dégg nga takki. Donc di
Xam naa ne bii pooj moom Mohamed Souane laa koy may, moom mi may invité gàmmu.
Gàmmu.
Borom Mohamed Souane di ko may képp ko sant Souane rek, ñoom Yankoba, ñoom Bafodé, sama xaritu xol yooyu nga xam ne ay soose lañ yoo xam ne ñu am diine.
Ne leen
ñooy def. Waaw, nee na nan ko mboy la mbaali man banin ko ne man ko mboole man ko kona man kontoon na. Ay waay si Mohamed mbaal kontoon na.
Kon na jeex na, kontaan na. Kon nag di nuyu famille Aïdara bi yëpp nekk fii ci Ngor, di nuyu rek sama sang bu tedd boobu di Cheikhal wullu na fii ci Ngor, nuyu sama nijaay. Waaye nee naa leen fexe leen ba télé bi daal Waaw, na bañ a tàkk foofu daal.
Bañ a tàkk.
Yow xam nga fu may waxee takki ak Cheikh na. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen ay naa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ndaxte dañ maa jox ay mëlfa yoo xam ne nii dama ko sol, ñëpp naan ma sa mëlfa yi, man leen ah ñi ma ko may nag ay sëtu yeneen lañu, samay sang lañu, may seen jaam, jox ma sagaru njaam yoo xam ne mëlfa yu cher a cher yoo xam ne keroog dama ko sol dem ci benn société, mais dama yegg ñu naan ma yow mëlfa dala jàpp. Man leen waaw, man ne leen ah.
Léegi nag damaa bëgg nag Cheikh Mouhamed Takiyullah ak Cheikh Mouhamed Fadre ak Cheikh Wuluna ak Cheikh Sidi Bouya, ngeen solalal ma ñoom Mado ay mëlfa, ngeen mocc ko jox leen ko. Maa leen ñaan loolu, ngeen def loolu.
Barkalla, mel na ni gañ siri borom Italie. Moom it barki démb dong la ma yónnee mël fa bu.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Gañ siri xale bu am
ak beneen def leen ci ñetteelu mël fa ñu mocc ko.
Waaw.
Waa, ñett lañu.
Ñett lañ.
Waa, ñetteel bi nag.
Ñeent lañ, kenn du ko gis.
Ñett waa, mais virtuel la.
moom mu ngi ci l'ombre
Waa kay, waa.
Kenn du ko tudd.
Tudd waa kay, waa.
Boo ko tuddee da lay duma nii.
Waaw.
Sànq xaw naa rëcc tudd noonu mbéj ma noonu.
Ni mu kiiwee noonu.
Nañ ko natt ci sama taxawaay rek, macha Allah.
Invisiblement noonu.
Non, moom waa, incha Allah rabbi.
Mais ci noonu rek mu nuyuwaale tamit sunu benn shérif bu nekk ci Mauritanie, Chérif Ibrahima. Moom itamit mi nga fi nga xamante ne moom moo di Mauritanie, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndax ñu ngi ñuy seetaan. Waaye Mauritanie saa yi mu fa duggee dinaa dugg ci kër ki nga xamante ne moom moo di, maa ngi naan Yankoba sax Bakayoko. Donc Bakayoko moom itamit neex a fekk foofu, moo ñu dalaloon, macha Allah. Ak ki nga xamante ne moom moo di maman Peya Guèye borom la case, moom itam ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Waaye comme yaa ngi nekkoon ci waa kër Aydara yi rek, donc Chérif Abdati moom itam mi nga xamante ne mi ngi fële ca Daara Jolof. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Chérif Sidati Aydara nga xamante ne moom mooy borom Sivinet Nijab di sunu sang, moom nag incha Allah moom la ñuy wéer rek dénk ko sunu bopp ngir ëllëg nag, ndax sunu wéeruwaay moom itam ñu ngi koy ziar. Waaye Gambie moom dama fay dugg di dugg bu baax ci biir Gambie di fa ziar
Gambie am na ku la fa mayoon dàll yu ma neex, Mado.
Wallaay, kooku mooy sama rakk ji rek. Ay waay, lii ca gaaw te mees.
Baax na.
Mais dàll yi nga may Mado neex na ma.
Adja Thiam Kan Diallo de dinaa ko nuyu Gambia. Ak Ami Ndiaye borom Gambia, ñooñu ñoo yóbbu woon Dakar na door pa Gambie.
Non, dañu bëgg seen
ko ñoom ñoo yóbbu woon Dakar na door pa Gambie.
TFM moo fay chaîne nationale.
Moom lañ bëgg.
Waaw, moom lañ
te dañu ñoo bëgg nag, mën ñoo teral. Ndax ba may dem mbuus laa yóbbu, waaye bi may ñëw valise laa indi, ndax Adja Thiam Kan Diallo te ba léegi ni sax bàyyiwul. Adja Thiam Kan Diallo maa ngi koy béggee bu baax a baax ak maman Ami Ndiaye ak seen fédération boobu nga xam ne dañoo bëgg TFM. Ñoo fa yóbbu woon Dakar na door pa fa. Man lu fu ma xam Dakar na door pa moo tax. Comme képp koo xamante ni rek yaa ngay Gambia rek, maa ngi lay béggee bu baax a baax, rawatina képp koo xamante ni rek bëgg nga Dakar na door pa, ndax ku bëgg Dakar na door pa mën nga bëgg.
Te xoolal, gis nga ni nga ko bëggee, dogguma la sax bésel, dafa mel ni noonu la ko askan yëpp bëggee, parce que sànq ba tey ñu ngi koy wax, waaye yaa ngi dugg ci biir Facebook bi, ku ci nekk mi ngi naan namm nañ Dakar na door pa na ñëwaat. Donc je pense que Sénégal mi ngi jëm ci tànk yooyu, ndax gis nañ ni macha Allah sama catu làmmiñ nag sama xaala xëy na comme ni ñu koy waxee, jàngoro bi mi ngi dem bu baax a baax a baax. Kon nag yàlla na gën a yokk mu dem, ñu dem nag def Dakar na door pa, def sabar national.
Door pa ñu beneen Tiida, voilà, Tiida nag vrai vrai vrai, waaw, vrai vrai turu cosaan la Tiida.
ki ngay Tiida la tudd.
Kon nag si biir loolu rek nee naa ko moom saa su ne sawar ak mbégte. Waa ñu dem li nga xamante ne rek moom mooy or. Ku ñu nee or nag, xam nga ne ñun jigéen ñi dañoo bëgg or. Boo leen xoolee nu ñu yànjee nii, xoolal dërëm rek.
Ah de, ku ma bëgg na ma may ci xaalis bu bare, ma dem ca Grazelia borom jom jom.
Jom waa madame
Nia. Parce que nag wax dëgg fa yàlla, lii dërëm takk nga ne ma dañ koo tëgg te fii nañ ko tëggee.
Kan
moo Madame Nia, borom monsieur Nia et madame
ay fo?
Ibrahima Nia, waaw.
Borom la solution.
Tubaarkàlla, du yóbbu du furi, kenn du ko njàmbaas, garanti na dala koy jaay, garanti la ko ay at. Tubaarkàlla, macha Allah, jëlal Ma ne du yóbbu du furi, kenn du ko njàmbaas, garanti la.
li or 100% la de.
Waaye du yóbbu du furi, kenn du ko njàmbaas, garanti la. Xale bi jëlal ngaram piir li jeeg ji bëgg, ku ko am du moom nga bëgg, ku ko amul moom nga bëgg. Ngalam piir li jeeg ji bëgg. Ana madame Nia?
Moo ngi nii.
Ana solution?
Ñoo ngi nii.
Ana madame Nia?
Ñoo ngi nii.
Lii la ma def maytal, lii la ma def or piir, lii la ma def maytal, maytal, Ana madame Nia?
lii la ma def lii la ma def. Moo ngi noonu nag, moom mooy suñu sponsor. Dañuy dem ànd ak ñoom rek, waa bijouterie La Solution. Ñu dellu si waat léegi léegi.
Macha Allah.
Non, ëpp na, ëpp na, non.
Dama estati.
Yéen doon nga ko publicité.
Nekk fii ci Sacré-Cœur, waaw, ci ñaari voies yi, comme l'appétit vient en mangeant. Ñooñu nga xam ni ñoom ñoo di waa Graziella, bëgg liggéey ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di bijouterie La Solution ndax seen xarañ. Kon nag bijouterie La Solution moo fi teewal Graziella. Xool leen bijou Graziella yii, macha Allah. Jàpp leen ni dañuy def fabrication locale. Fabrication locale ci or nag dañ.
Ko jàng te donn ko. Loolu daal mooy suñu métier bi njëkk. Ba noppi nag leneen soog cee tegu. Bijouterie La Solution, boo jugee ci VDN bi, jël sa ndeyjoor, mel ni ku jëm boulangerie jaune, xoolal ci sa ndeyjoor di nga gis bijouterie La Solution. La Solution nag am na espace prestige. Boo bëggee jënd ci privé, nga woote jël rendez-vous ci 77 720 17 17. Boo ñëwee, madame Niang Adji Thiam dina la teral, wan la li nga bëgg, toppatoo la bu baax moom ak équipe am. Voici bijouterie La Solution nekk fii ci Sacré-Cœur, waaw, ci ñaari voies yi. Comme l'appétit vient en mangeant, ñooñu nga xam ni ñoom ñoo di waa Graziella bëgg liggéey ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di bijouterie La Solution ndax seen xarañ. Voici.
Merci beaucoup suñu partenaire yooyu rek muy bijouterie La Solution l'Islam 2, kooku di madame Niang Ibrahima Niang. Li ma takk nii, nee naa leen léegi temps yi nag ci été bi dañu génnee nag bijou été. Boo xoolee lii nii bijou bu bleu la, parce que été la ma sol sama haut bu rouge, moom mu daal di jël rek bijou boo xam ne or la, en même temps mu am ay kii yu bleu, perle yu bleu, voilà. Donc loo bëgg ci bijou rek, boo fa demee mu ngi noonu nag. Donc di nga ko fa fekk. Soxor kele la de. Ku xool mariage Mbathio bi nga xam ne moom nee naa la sur mesure la ñuy def léegi. Da ngay dem am sa xew, am sa ngénte, am sa mariage, am sa gàmmu mbaa sa cérémonie.
Namatuñu dara.
Waaw, namatuñu dara.
Nit yi doon dem di ko jëli ji bitim réew.
Jiggaane ci àll ba importé amatul.
Defar nañ ko fi.
La Solution ngi solutionné gars yi.
Waaw.
Dama ragal ni waa Europe ñoo nar a ñëw nag léegi di jënd si ci fii la
Ibrahima Niang moom loo bëgg rek sur tegu la ko ak say
dañoo xam li xam li jeeg ji bëgg, xam li réew mi bëgg, ñu di ko def. Ndax tubaarkàlla macha Allah, xool li ma sol, ñoom ñoo ko valoriser. Parce que dafa ñëw naturellement.
Filigrane bi.
Waaw, filigrane la.
Des na ñett la.
Nag Mado connaisseur nga.
ko bëgg. Xaw ma kañ laay.
Xoolal, ñett la, day am bi, am bi, am bi, am bi.
Am jaaro yi.
Am jaaro nopp yi, tubaarkàlla, yaa ngi may seen. Li yëpp or la te fii lañ ko 100% naturel, kenn jëggaani ko, doomi réew mi ko ku wàcc sa ànd
defaree. Coquillage.
Waaye nag Sénégal tamit Dañoo mus a xamee nag or.
ànd boo yëg fekk fa borom.
Te Ibrahima Niang nag, gis nga Mado, nit booy doon na nga doon lu baax.
Lu baax.
Waaye soo fekkee sa waajur di ci liggéey, moom dafa fekk papam Di tëgg, tëggkatu or la woon.
di ci liggéey.
Pikine ñëpp a ko xam muy l'islam, bijouterie l'islam. Waaye mu ñëw mu rénové ko, daal di koy defaraat ba mu jekk lool. Ku xool li xam ne
ku jël
li ñu naan doon sa baay
moo ko gën.
sa baay Te sa Te sa
moom fexe na ba doon baayam.
Jeex na tàkk.
métier baay boo ci duggee day am barke.
Dëgg la.
Nee nañ looy nekk ci métier mu nga të ci métier mi nga të lépp të. Baal métier mi te xool sa métier baay nga nekk ci. Di nga ci am barke bu kenn amut. Ndax baayee barke.
Moo tax it Moom daal yaakaar naa ne macha Allah, may ñu benn clip rek miyaa ñu daal di dellu si waat.
Lii laa wax.
Mujjee dem bay itam.
Waaw, gaa tamit, ah, mbéy mi ak i mbéy léegi xaalis la de. Man de béy naa gerte, waaye lu ma jaaxal man damaa
Wuy sama rakk ja si maram naar ibu penda jaara yaar ma bay wuy moom lay jooy wuy bay boy wuy paap sey sidina sey xadey sey ay si la wooy.
Laaw la cat waay.
Jibi Sey. Voilà, donc Macha Allah, Jibi Sey.
Ah, tubaarkàlla. Woy de am ndeysaan.
Bu waree nag, bu woyee nag war naa woy. Dëgg fa Yàlla te Waaw, fa mu woyee tamit ya Sànq ba léegi yaa ngi koy wax dafa dafa mën woy.
Waaye doon mu dëgër. Deret ji. Tubaarkàlla. Dafa am ndeysaan. Ndax woy bu amul ndeysaan, nga di ko sant du woy. Te tubaarkàlla, macha Allah, woy na tem. Woy na ndeysaan te ñu yëngal na ndeysaan ci bi sëy. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amiin.
Bàyyi la fi nga yàgg noo bégal sama xaritu xol boobu nga xam ne sama bëggal boppam.
Am label bu baax tamit dafa am solo ah. Surtout encadrement, am label bu baax ñu lay encadré.
Nga jàng.
Dafa nga ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci loolu, ñu jàng ko ba am si seeni diplôme. Yaakaar naa ne bu ñu la nee fii nga war a woyee, ko xam ki nga xamante ne rek mooy waa Prince Art, yaakaar naa ne dëgg fa Yàlla nag moom macha Allah.
Xam ne nag Dëgg la fa mu
Xam nga des fois nga wax nag ñu foog ne fi ngay liggéey ci kër gi tax.
Bu la
Yàlla xam na ne nag du loolu.
Loolu la sax, ndax ku ràcc jëmale ci kar ca àll ba yaa ko yëg. Loolu la Prince Art moo ko yor. Waxal loolu, looy ragal lu jëndi ragal géej juddoo ci ndox mi rek.
Lu jëndi ragal géej, waxtaan wax dëgg ci la. Waaye ci noonu rek mi maa ngi naan Mia sax dërëm ñu nuyuwaat rek waa Face internet yi, ndax ñoom itam ñu ngi yónnee ay message.
Ci YouTube bi,
Diama Coy, macha Allah, Mokhtar Senghor, Mokhtar bu ki nga xamante ne moom moo di Viviane Chidid, moom itam Babacar Diaspora nee na mi ngi ñuy suivre depuis fi nga xamante ne moom moo di États-Unis.
Sama xarit boobu.
Nee na nice Kon big up à toi mon frère, ah borom na lamp yi tàkk, ñi ngi koy béggee bu baax a baax.
Longu dat.
Waaye Malick Diop nee na trio de choc, Fatou Bintou, merci. Ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Yacine Ndiaye, moom nee na sabar gi nañu wax. Yéen toog leen rek duñu seetaan. En tout cas, comme niñ koy waxee chaque mardi, incha Allah dinañ def li nga xamante ne moom moo di sunu kéemtalaay kattan, indil leen li nga xamante ne daal moom mooy jóge ci sunu biir xol, fas yéene ñaan mu dugg ci seen biir xol, ndax bee passé indi nañu tukuleer yi, tubaar fakàlla, macha Allah.
Jet li ñëw na. Jet li Kaolack.
Waaye xoolal bii pa du ñàkk, comme ni nga waxee, dinañ indi maam yi, dinañ indi séeréer dinañ indi joolaa yi ba jët li sax Ibou Diouf mii jët lii la
Non, loolu la sax, parce que tamit
Cissé, Ibou Cissé, ak mën a jet li.
dina ñëw. Ibou Cissé dama juum Caméraman borom neex a fekk nag Kaolack. Moom foog ma taxaw ci moom di nuyuwaale yaayam ju baax ji nga xamante ne moom moo di la grande pharmacienne, mbokk ndeyu ki nga xamante ne moom moo di déggéen chimère mi ñuy jooy te noppooguñu.
Ak papaam Ak a baax yaay.
Kooku nag moom mooy Fatma Adja Fat Samb, chéri Imam Cissé. Di fàttali tamit nag Télévision Futurs Médias gàcce ngalaama, ndax bàyyiwuñu benn ëttu diine. Niñ ko defee woon bi ñuy waajal màggal bi, def ko noonu bi ñuy dem ci li nga xamante ne moom moo di ci Tiwaawan. Tubaar fakàlla, tey xëyaat nañ suba teel dem fi nga xamante ne moom moo di Medina Baye, fas yéene yóbbu seeni ay teranga, Di tàllalaat nag suñu loxo képp koo xamante ne ci ëttu diine boo munti doon, ngeen gën ñu yokku ñaanal Télévision Futurs Médias jëm ca kaw ca kanam, ndax yokkute télé ba mooy sunu yokkute, macha Allah.
Gàmmuwaat bi.
Dëgg la de.
Kon nag ñoom ñi ngi leen di ziar bu baax a baax. Moom Fat Samb, yaayu seexi mbokk ndeyu seere, macha Allah, ak sama rakk ji Bana Jaw, toute la famille Tall ak Mbaye ci fi nga xamante ne rek moom moo di Kaolack.
Aw Ndaag nee na moom day inscrit ci séminaire tourne bi. Ndaag Guèye, doomu nday aw bat si borom Paris, ñoom it seeni message rek si ne neen ñuy ñëw.
Ne ko bëccëg lay doon, commencé.
Nee ñu biir TFM man na xaju fi ndax
Khadija.
Am na waa France de commencé nañu Waa France, gis nga vidéo bi ma la woon.
ndaag Guèye xay yaay sëñ Fallou xajoo fii.
Waaw, Khadija nañuy jël, Khadija Fall maquilleuse.
Mbaa
Waaw.
Mooy nekk garde du corps, takk ay njoñam.
Adama Guèye nee na dina ñëw, borom Fass Mbao.
Khady Konaté moom gis nañu fecc bi. Ñoom Mado ñëpp gis nañu.
Khady Dioum tamit nee na dina ñëw.
Ndaya Mbeng, non, Khady moom foog mu ñëw.
Waaw.
Mais moom il faut que ñu update ko, ndax gis naa fecc yu yàgg yi. Man waa France moo tax ma bëgg leen, ndax fu leen neex nañuy daanelee.
Lay génne.
Jéegi Saw nee na dina ñëw, mais moom wango la gën a mën, série Maguette Touré.
Lépp dina am.
Moom wango la gën a mën.
Waaw, lépp dana Suppu kànja lay doon.
Xam naa ne wango jéngi rek dina mel ni maafe bu dog.
Ah. Ah, man nag
Bu tama bi ñëwee, sabari ñëw, léeg-léeg ñu tëgg def yeela.
Non, du loolu sax, Yàlla bu bi ñëw. Eh oye iñaawome ko ñoo iñaawome oye, loolu joola di.
Ay.
Waaw, mooy bëgguru bëgg bi.
Mooy joolaa bi bu ñu kaane ba jàpp.
Boobu mooy Bëgguru bëgg, dëgg la, boobu mooy bëgguru bëgg.
Moom la.
Cissé.
Bu baarabu la.
Waa Jeeju Moussa.
Waaw. Ñu def.
Waa kay.
Waa Jeeju Moussa.
Laa ilaaha illallaah.
Waa am na ñun daal dinañ wàcc.
Waaye nag yow dafa am fu ma lay yóbbu.
Man foofu
Parce que yow ak dërëm ñooñu dañ leen a bëgg.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Dañuy indi jàmbadon yi nag.
Jàmbadooy mooy waa.
Ah, Waa Gambi.
Waa Mbuur. Mbuur ak Gambia.
Soose yi.
Waaw, man bëgg naa waa.
Waa indi fara fara lenje bi, fecc lenje.
Kooku damay woo sama mag ji rek.
Bilaay.
Fecc lenje mun nga ko.
Jour boobu ngeen di jommi fii.
Lenje bi.
Ndax xam naa ne benn bu ci ne nongu ci sama nopp bi dootu leen ko defati.
Mbaadu.
Lii la Yàlla dogal ci man.
Ba ñu naan la deewoo deewoo.
Eh Aba na invité kii nag Dakar na doon.
Deewoo deewoo
Salmanje rek ma rakkaaj ma. Dem dem yow pour man rek.
Fecc lenje bi ba mu neex. Ah.
Ay laaw la cet gay njoor.
Waaye duñu fàtte Pulo Fuuta yi de.
Waaw.
Tapp delen ko mi tappay Tuuba, tapp delen ko mi tappay Tuuba.
Man bu ñëw dinaa tàccu.
Ak caaya caaye yi.
Man daal bu ñëw
Wëtteel ba mu xiir.
Coko yi.
Ndaag Gueye ngi noonu, ndaag nee na moom day ñëw. Yaay sëñ Fallou nee na du leen bàyyi benn yoon, mu ngi woote noonu.
En tout cas ñu ngi leen di woo.
Séeréer yi nag.
Sax Bessel, je pense que pour def un appel.
Appel, effectivement.
Képp koo xamante ne séeréer nga, képp koo xamante ne pël nga, képp koo xamante ne Joolaa, foo doon, bu fekkee ne am nga boo xamante ne groupe bu baax la,
Joolaa nga. Mankaañ, baax seen instrument, ngeen ñëw, invité nañ leen, ngeen wooñu.
Ngeen ñëw fii ci Télévision Futurs Médias, ñu xool.
Baax na daal.
Xool ak waa programme bi, organiser leen ko, parce que c'est une télé nationale.
Alioune Ndiaye Tiwaawan.
Et c'est pour tout le
Tout le monde.
Naa ko sëñ Alioune Ndiaye Tiwaawan, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Moom neen du ñëw ci sabar gi, waaye mu ngi ñaanal.
Waa caat, caat Waa caat nag, Mada Bass, maa ngi en direct nag.
Dafa yàgg ñu ñaanal.
Caat nag, yow tamit Bàyyil, bàyyil, bàyyil woote gi.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, donc Madalum ne ko sabar gi ñu ngi koy xaar, moom ak Xadi, ñoom lañ koy tëggal. Di jaajëfal tamit nag waa Kolda lu bëree bëree bëree, di leen nuyu, ndaxte tamit nit amoo fenn fi nga xamante ne Voilà, foofu.
Boo tuddee Kolda rek sama xel day dem ci Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye borom Kolda.
Borom Kolda.
Ak Daouda Waaw, moom nag xam naa dégg na li ngay wax, mais man dégguma ko.
Kolda ku ɓeje Kolda Kolidado.
Sama xarit la, borom États-Unis, baax loolu, bëgg ma. Nee na daf ñuy suivre chaque jour te duma ko tudd. Abdou Ndiaye borom Kolda, c'est borom deux galons yi, maa ngi lay béggee, sama xarit xol boobu.
Kon nag dërëm ko dërëm, voilà, dërëm no wiyo ni tan mi ha Kolda kuɓeje to gowdami ro sabna neɗɗo ala ɗo wona ɗo woda e jibinande muɗum. Kala gonɗo Kolda mbimi e mbiɗon to mbawɗon wonde yo ganduɓe kamɓe ɓe pijjannomi ɓe Nenne Koyta en, Dieynaba Tall en, ne Jaari en, ne Habi en, nen Bodiel en, onon piiw quartier Bounannaɓe, mi salminimon. Mi yejjitta kala Dieynaba Fili et ma grande sœur aussi. Ñoom tamit ñu ngi préparé li nga xamante ne rek moom mooy ngénte bi suba. Xam naa ne kër ga moom heure bi moom xam nga yëpp ñor na.
Wallaay.
Heure bi sama rakk dama am sama benn rakk papa boo xam ne xam nga ñoom dañu yaakaar ne ba léegi nii seen temps wu papa yi lañ nekk, sama temps wu maam yi dañoo gëm affaire de buur yooyu.
Ah, waaw, dana
Ñu ngi leen tegal soow yi.
Macha Allah.
Sama papa boo ko ñu ne ko dafa jabe.
Man de kon Suba bu ma wàccee ñëw ci yow.
Ay.
Ñu dem ca xew ma.
Suba waaw, Kolda la de.
En Kolda.
Waaw, ñoom dem nañ nag.
Kolda Neex na, nañ dem.
Yàgg na te heure bi est-ce que xam nga ne heure bi la Kolda di neex?
Man pare naa.
Mado boo demee bisaab sam dërëm, kanje bu gàtt boobu nga xamante ne waaw, bu nooy nepp liis comme velours.
Waaw, ndax lépp ñor na. gàtt bu gën a ratax
Ah, naa leen si may concombre yu dàq yi yëpp a ngi Kolda, gerte bi, soow bi, mboq bi.
Man daal dag ma fudul ba di ma indaaleel dara.
Dax bi.
Naa dag ma fudul ba di ma indaaleel dara, maa ngi yow, waaw.
Ah.
Ñooy ànd.
Ayca bokk kon nag Mia dang ñuy may benn clip rek ñu daal di dellu si waat, daal di tàggoo, parce que xam naa ne lu ñu dese ci waxtu bareetul.
Pam Ndour a nga toog Pikine ak waa Pikine gépp di ñu seetaan, waa marché bi yëpp may naa leen ko, ndax bu ma leen fàttee li kii di wax dina ma rey.
Mbaadu Mia may ñu clip rek ñu daal di dellu si waat léegi.
Na clip bi daal.
Waaw, na ki na.
Dem nañ fi Porto dem.
Xaw ma woon ne tey la anniversaire am, kooku di Madaloum, maa ngi koy soog a yëg nii. Et Madaloum, donc ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, longue vie, bonheur, santé. Suñu mag ju baax jooju nga xamante ne lekkoo dara bàyyi ñu loo am rek, ñun ñoo tax ba tabaxoo ay immeuble. Chéri Eric, kontaan nañ ci yow. Maa ngi ñëw léegi léegi. Lu ñu amoon ci waxtu nag jeex na. La nga sañse, sénégalais yi kontaan nañ ci, la nga fecc kontaan nañ ci, parce que dañu ne miroir du Sénégal. Waaye tamit nag bégal askan wi, yaakaar naa ne li ñu def tey loolu lañ def. Lan ngay tàggatoo?
Xanaa di wax ni am mbégte, kontaan rek, yaakaar ni lépp luñ fi def mu jub rek, yàlla suñu borom la, lu dëng ñun dañu ngi jéggalu bu baax a baax. Di wax ne nag maa ngi àndoon nag ci bijou yi madame Nia Ñang Baalo, bijouterie La Solution, mu defal ma bijou yi macha Allah, or 100%, du yëbbu du furi, kenn du ko njàmbaas, garanti na ci nopp yi ba ci loxo yi fépp rek. Madame Nia def na ba mu baax, ndax képp kuy dooleel sa émission yow la dooleel. Comme madame Nia, dundal dundal ba say may di baawaan. Képp kuy jigéen di xewle rek na nga dem foofu ci bijouterie La Solution. Besel dina joxe léegi numéro bi. Ku bëgg or rek na nga dem foofu, ku am ak ku amul yépp woo nañ la foofu. Boo amul nga soo amee nga jënd. Comme madame Ndiaye woo na ñëpp, waaw, boo ko dugalee mu dencal la ko ba saa yu matee. Ci tay baas bi ma ànd ak ki nga xamante ni l'infatigable Babacar Miroir Couture foofu ci cité Aline Sow. Numéro téléphone am 77 375 99 86, muy Babacar di Miroir Couture, mu defati tey baasu été bu baax. Su ma wane woon ginnaaw ngeen jooy, ci ginnaaw la dàqe, mu simple nii ci kanam rafet loolu, waaye bu ma wane woon ginnaaw ngeen signé. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg lu baax, dem leen ci Babacar. Kanam gi ma ànd ak club de beauté madame Guèye fii ci zone de captage, parce que lamb ji ñiy jàpp ci jël yi ba jël yi rafet, ñooñu kenn du ñoom, ndax tubaarkàlla du suñu doole, du suñu mën-mën moo tax ñu jekk, ñoom ñoo ci jàpp bu baax a baax. Madame Guèye, madame Guèye ma Fekk fa Gay Gay mu defal ba mu baax. Moom it numéro téléphone 77 la, 273 48 48. Yomb na trop, mu defaral la maquillage bu toog ak ay produits de qualité. Poudre bi ku ko gis xam ne di poudre u marché.
Waaw, Tey jërëjëf ñëpp.
comme neex.
Mado, lu ñu amoon ci waxtu jeex na, ma bàyyi la nga daal di tàggatu.
Waaw, kon nag mbégte la woon rek, comme ni ñu ko waxee, chaque mardi bokk ak yéen plateau yi. Donc damay dem rek ba Glam Style by Mado, teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Ndey Diop, sama rakku bopp, sama rakku xol, borom Yoof, macha Allah. Donc maa ngi la koy may di remercier nag bu baax Queen Yaxa, moom mi nga xamante ne Yaxa moom mu ñëw offrir li nga xamante ne moom moo di Robe là, donc joignable au 77 774, du moins 174 74 84.
bëgg naa ci de. Yaxa, bëgg naa ci bii de.
Waaye tey tamit damay nuyu bu baax sama rakk bopp di bàcc Samb, sama xel sama xol du jóg ci yow. Donc ci noonu ma nuyu bu baax Jéeri Ngoone Maalobe Samba, sama ñaari Jéeri Ngoone yi, muy Kati Création ak ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye depuis Genève. Maa ngi leen di Non, egseegul, waaye léegi mu ñëw incha Allah.
Sama montre bi yegsiwul, Astou Mbaye. Kon baax.
Maa ngi xaar, maa ngi yow yëpp ñu ngi xaar.
Ah, jeex na, merci beaucoup.
Moo jaar ci cheveux bi, Pape Cheveux.
Pape Cheveux.
Borom Pikine, waaw.
Kon nag Pape Cheveux, dërëm nee na mu ngi lay nuyu. Jaajëfal rek suñu partenaire, parce que nag ñoom ñoo tax, ñoom ñoo jàpp ci émission bi, ñu sponsorisé ñu, muy rek bijouterie La Solution, madame Niang. Bijou yi ma takk nii, gis ngeen ko, ba ci donc bracelet yi, donc montre yi ak lépp, lépp la ñuy jaay, lépp loo xam ne rek or la, boo fa demee rek di nga ko am. Moo ngi nii, gis ngeen ko. Donc madame Niang, mun ngeen leen jot ci 78 388 61 61 wala 77 720 27 27. Ñu ngi nekk foofu ca Sacré-Cœur nag, ci wetu jumaa ji wala ci wetu Sénélec bi rek. Or noo leen ko bëggee, bu fekkee 100 francs nga yor, mun nga verser ba li nga xamante ne moom nga bëgg, bu motee rek ñu daal di la koy jaay. Kon nag maa ngi jaajëfal ñi ma bokkaloon plateau bi, sama ñaari doomu pendanaar yi ma nekk ci au milieu, Bessel au milieu, maa ngi ci digg bi, intérieur nii. Ah, kon nag jaajëfal ñoom lu bëree bëri. Nee naa ko dama lay bàyyeeg Yàlla suñu borom. Damay anticiper parce que suba la anniversaire am et suba dafa nekk journée bu spéciale ci moom. Donc yal na la Yàlla may jàmm, yal na yen bi oyof, Yàlla defaral la sutura, defaral la xéewal, waaye anniversaire bi ànd ak yen bi mu nekk nag lu oyof a oyof dundal. Donc toute ta famille, ñëpp, say frères, say sœurs, ñoom ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, parce que yaa baax ci ñun, xañ sa bopp di jox say mbokk. Yaakaar naa ne loolu Waa, cuune mënu ko.
cuune mënu ko.
Kon nag lañ la dénk ni yàlla na yoon bi oyof lool lool lool. Et ton frère Ibrahima te souhaite tout le bonheur du monde. Merci beaucoup à Mia. Mia nag moom lay jox rek mu daal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci technique bi. Ah, kon waaw, léegi nag Khadija suñu doom ji, borom rasta yi rafet yi, waaye daal génneel sa loo, génneel sa baaraam bi ci soos bi, dégg nga. Aca, merci beaucoup.